Ñu ñëwlaat ci ñaar wala ñetti point yoo xam ne gën na la marqué ci plan bi.
Waaw, point yi nga xam ne peut-être marqué na ma, benn bi wax naa ko léegi déjà, mooy le fait que le financement à presque 90 % il est endogène, tënkuwul ci kenn. Loolu nag lim ñuy may mooy marge de manœuvre, ndax ku la aal say gët wax la fa ngay xool wala fa ngay jëm. Donc le fait que financement yooyu ñu mën ko mobiliser en interne à travers des mécanismes innovants, je pense que poñ bi am solo la. Deuxième poñ bi nga xam ne attiré na ma mooy li nga xam ne la ñuy jëlee ci ressources yooyu day demaat ci population yi déjà, ndax ménage yi ñu leen war a jàppale, ñu ngi leen di jàppale ci anam yoo xam ne structurel la, mais foog ma am benn appui conjoncturel bu ñëm ci ménage yi, te loolu def naa dispositif bi jël nañ ko. Ñetteel bi mooy le secteur privé national, ndax ñu bëri dañoo jàppoon ne plan bi plan d'austérité lay nekk. Au contraire, tey jii duñ ne kenn mu fas ndigam wala fas biiram, mais ay mécanismes innovants la ñuy jël ngir relever des fonds, mais fexe ba en même temps aussi rupture boobu ak système bu bees, cycle bu bees bi ñu nar a tëgg, le secteur privé national fort, producteur, productif, ce secteur privé là nekk au cœur donc du plan de redressement. Ñetti points yu am solo la.
Merci beaucoup Lamine Bara. Yaa ngi waajal màggal gi ak taxawaay yi nga xam ne njiitum réew mi fas na yéene ko cee am, noo ko jàngatee?
Waaw, xanaa rafetlu ko rek. Ñun Touba lañ dëkk, donc màggal mooy suñu événement. État du Sénégal de manière générale engagé wu na pour investir Touba. Li fi am tey wane na ko. Di ñaan Yàlla ni ko sëñ Bass waxee rek, kàttan lañu bañ réussir ko, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup, merci Lamine Bara Lo. Donc gërëm ko bu baax a baax ci ànd gi ak ñun. Mel na ni dama lay jëlaat. Mel na ni PM day waaj a génn.
Waaw, mu ngi waaj a génn noonu.
La ñu mën a wax ci ziar bi tey?
Ah, ziar bi du dara lu dul ñëw feddali kóllëre, parce que en tant que le premier ministre du Sénégal, le chef du gouvernement, tey yoon la activité bu mel ni màggal, muy activité culturelle, muy loo xamante ni chaque at day am. Yoon la ki nga xam ne mooy le premier ministre du pays ñëw assister ko, indi ay teraanga, waxtaan seeg xalif bi balaa dara di xew.
Merci beaucoup. Ci kanam tuuti également du ñàkk ñu amaat ay quelques réactions fii ñuy waxee ak yéen kër Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Ci biir kër gi mi ngi fees, macha Allah lool, ndax jamono ji ñuy waxee ak yéen, xam ngeen ne taalibe yi dañuy amal ay ziar ci saa su nekk ci wetu sëriñ bi, waaye rawatina ci période bii nga xam ne mooy période màggaluk Touba gi nga xam ne ay fan yu néew moo dox suñu digg ak moom, mu war a nekk le 13 juillet 2025 jii ñu jëm, war a yemook àllarba. Donc comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, waxee ci appel bi ak woote bu am solo bi nga xam ne woote na ko, fàttali ko ni nga xam ne noonu la ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim bëggee woon, nga xam ne bis bi bis la boo xam ne bis la bu muy santulu borom bi subhaanahu wa taala ci dem gi nga xam ne dem na ko ci tukki géej gi ak ndam ak xéewal yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko ci Serigne Touba. Bis bi ne kaay leen, maanaam lottu na ci sant gi nga xam ne am na yéene sant ko boromam, mu lott ci nag ne kaay leen sant le ma sama borom. Kon màggal gi du màggaluk Touba, du màggaluk Serigne Touba, màggaluk suñu borom la. Waaw, Yàlla la ci màggallu. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Donc day santale, dañ koy santale suñu borom subhaanahu wa taala ci lott gi nga xam ne lott na koo sant borom bi. Kon yaakaar naa ne lu am solo la. Loolu nag tax tey jii PM ñëw fii di Ousmane Sonko, donc ànd ak délégation bu takku. Am na benn forage bu mu jot a inauguré fële nga xam ne moom moo di ci Daaru Marnaan ba jamono jii ñuy waxee ak yéen, ndax kenn ku nekk xam na dëkk bu tedd bii di Touba, léeg-léeg jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllum ndox. Loolu tax nag tey état bu Sénégal daal di ñëw ngir fas yéene saafara jafe-jafe bu nu mel. Dégg ngeen ko sax sànq ni nga xam ne noonu la ko PM waxee fële nga xam ne moom moo di ci université bi, ci ndoxu Lac de Guiers bi nga xam ne incha Allah wax na ne ci lu yàggatul dara, fii ak 2028 incha Allah fas nañu yéene defal ko dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba, ndox mi saawaan baawaan, mu nekk it ndox moo xam ne ndox mu neex lay doon. Yaakaar naa loolu nekk na lu am solo loo xam ne bëgg-bëggu ñi nga xam ne tey ñoom la fi Yàlla teg tey ñu jiite réew mi. Kilifa yi ñi ngi commencé génn ndànk-ndànk. Mel na ni kon ziar bi jeex na jamono ji ñu waxee ak yéen. Yaakaar naa kilifa yi ñi ngi génn ndànk-ndànk. Ñi ngi gis Alioune Kébé mi ngi noonu di génn.
Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi noonu di génn. DG Bachir Kébé, Cheikh Bara, yaa ngi en direct Sans Limite. Ña deux mots rek.
Waaw.
Deux mots rek, honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Yaa ngi en direct Sans Limite. Ñu ngi lay nuyu tey, loo ñu mën a wax ci ziar bi?
Waaw, ziar bi moom maam moom ñoo ko gisandoo rek. Waaw.
Jàkkaarloo la caméra bi, waaw.
Waaw.
Loo ñu mën a wax ci.
Waaw, ah moom de kon xanaa ñaari baat rek, dégg nga. Waaw, ñoo ko gisandoo rek. Waaw, ñëwoon rek siyaare Sëriñ Muntaxa, feddiliwaat kóllëre gi ak taalibe gi ak yenn liggéey yi nga xam ne état bi doon na ko def ci dëkk bi.
Ajuma.
Ñu ñëwoon pour ñëw pour inaugurer, mën nañoo wax ak seet liggéey bi, yeneen yi ci liggéey bi fu mu toll ci côté ndox ak côté ay mébét yu am solo ci njàng ak wàllu assainissement, loo xam ne mën nañoo wax ne dëkk bi moom kontaan nañ, mais tàmbali la, parce que fi ci état bi jëm bu doon maanaam 15% yi sax defaguñ ko. Waaw, donte nag dëkk bi moom dañoo mësta miin ab nawet ñëw, ñu xamoon ne mbedd mii day taa, ñu gis ne mbedd mi taawatul. Waaw, bu loolu jàllee tamit, diggante Ousmane ak sëriñ bi moom, saa bu ñu toogee rek da ngay yëg ne sëñ Muntaxa moom sànq rek daf ko ne Seydina Ousmane, xam nañ ne lu baax ngay xalaat, moom nga yittewoo te moom rek ngay jëf. Ne ko li ma lay wax nii nag, ñu sàmm war may dëkk bi, yow xam naa ne yow bokkoo ci la, xam naa ne loolu rek moo nekk ci yow. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, fu mu dajeeg moom rek day wane cofeel ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci diggante mag Seydina Ousmane Sonko. Waaw.
Xam naa màggal gi Sans Limite dina ñëw incha Allah. Moustapha Diouf Lambaye, yaa ngi en direct Sans Limite, yaa ngi woon ci biir. Loo ñu mën a dénk ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ko ak le PM?
Waaw, xanaa di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Yàlla defal ko sutura ak tawfeex. Di ñaanal aussi le président Diomaye, président de la République, di ñaanal son excellence moom it président Ousmane Sonko, suñ borom defal leen tawfeex ak sutura. Aussi di féliciter Cheikh Tidiane Dièye ci taxawaay bu rafet bi mu am ci dëkk bi, parce que daaw laa doon wax ne leen xawma lu 6 mois moom def ci bilan teel na, mais lépp solo mooy état bu taxaw ci wetu nit ñi, te boobu présence boobu moo amoon, parce que bu mbir amee càpp ne lay rek da ngay gis Cheikh Tidiane Dièye mu ñëw taxaw. Te fi ne nii diggante boobaak léegi yaakaar naa un an 6 mois la wala un an 4 mois, mais am na réalisation yu bari yu ñu def ci ndox mi. Mbirum ndox nag, képp ku la koy liggéeyal, kër sax mënoo koo liggéey ci benn fan. Képp ku la koy liggéeyal dig la ne la ci un an laa koy def wala ci 6 mois, nax na la, parce que assainissement bi moo waroon a jiitu kër yi. Xam nga tubaab bi day wax attaque sans réfléchir, mais fii dañoo attaque sans réfléchir baaxul, da ngay réfléchir sans nga attaquer. Kër yi dañoo jiitu assainissement bi. Kon loolu lu bëri jafe-jafe la. Forage yi, 47 forage yaakaar naa mu ngi fi wala lu ko ëpp. Ba léegi dëkk baa ngi manqué ndox. Kon loolu xam nañ ne tuyau yi fi nekkoon bu njëkk di ay font yu ci bari dañoo toj, ndox mi di tasaaroo ci biir. Waaye taxawaay bii ci état bi am, nga xam ne tey inauguré nañ benn forage, yaakaar naa depuis boobu tamit liggéey bi am solo bi ñu fiy def, état bi ñëpp ñu ngi koy gis. Waaye nañu éviter xam ne assainissement ni mënu koo liggéey ci benn at, ci ñaari at, ndax Diomaye dane woon dina fexe ba 5 ans yi jafe-jafe ndox yi deñ. Yaakaar naa ci.